Loolu indil tey.
Adja, tey li ma leen indil, junj naa leen ko léegi ci njëlbéenu waxtaan wi. Dafa am benn xale bu am 25 at.
25 ans.
Waaw, am ñu ni 24 ans. Omar a ngay ree, bàyyil ree ji. Xale bi tàggu ndeyam di liggéeyi, dem di dawalal koo xam ne daal nee nañu mat na ko ndey. Mu di ko dawalal, di ko dawalal ba yàgg mbëggeel dugg. Takkante nañ nag, coow la nee na kur. Am na nag kuy wax ci réseaux sociaux yi, muy ndey ja nee na nañ ko delloo doomam. Ñu déglu te ñëw après déglu.
Doom da Koo rëcc.
Ah. Waa Ki takk doomam bi takk.
Doom da koo rëcc.
Nee na nañ ko delloo doomam boobu. Waaye li ma jaaxal nag moom, kiñ naan meer la moom lañ takk, moom samp na moom. Te incha Allah dinañ ko jàppale mu gën a samp.
Incha Allah.
Ñu déglu yaayu xale bu góor bi te dellu si waat.
Sama xel dalul, wax dëgg la, mënu na daal, ndax am sa doom te doo koy jot benn ñaareel bi tam sëy bii am na te newul loo xamante ne aussi du lu ñu wax si dëgg la si yoon ke jaarul yoon, du sa kilifa, du kenn neexu papam yëgul, ndijaam yëgul, kenn yëgul. Waaw, ak moo am kilifa, ko amul kilifa doo yendu sa kër ndey, doo fa fanaan, di nga dem di taxawaalu si àll bi. Mais wóor na Yàlla, Yàlla rek a tax may wax li may wax nii, du yàq sama doom de, yàquma ka, dama am lu ma metti ndax xamul fenn, xamul fenn, du dem fenn, daawul dem fenn, néegam bii fi la daa nekk ba may koy xalaat. Wóor na Yàlla ak am kilifa te lu mu foroon si métier mi mu daan am daf ma si daan teral. Bi mu duggee foofu laa am lu ma naxari, si laa amee lu ma naxari, ndax affaire bi daf ma daan, dama daan fi ma commencé kiyee, dama daan tëdd ba guddi, ma nelawee ba jëkk rek dañ may yee, man dañ may yee. Su ma tëbee fu ne lay tourner sama bopp, duma mën a nelaw, may yëg lu metti, may yëg lu metti, mel ni dañ koy mettital sama doom daal. Ngir Yàlla te Yàlla tax, su ma ko jotee moo ma gënal. Nañ ma jox sama doom te Yàlla tax. Xale la, xamul dara, te xam naa li mu nekkee nii ak li muy def nii, Yàlla la wér de, waaye man am naa yaakaar du sagoom, te du sagoom, ndax masula xam fen, xamul fen.
Kooku mooy wayjuru xale bi nga xam ne 24 la am, nee nañu takk soxna su am 45 at. Gannaaw ba loolu nag, soxna sama takk moom samp na ba dëgër, mu ngay nuyu goro yi nga xam ni moom la am, muy goro yu yees. Ñu déglu ko te dellu si waat.
Kon Yàlla na Yàlla def jàmm. Ñu bëgg sunu borom dogal na ko, ñu bañ sunu borom dogal na ko. Kon nañu bàyyi coow te focus ci nu liggéey. Ñu ñaanal Yàlla sëy bi dem ci jàmm, ñu ñaanal Yàlla sama belle famille am jàmm, sama goro am jàmm. Kon nañu ñaanal Yàlla sama borom kër jàmm, loolu laay ñaan. Waaw, il est mature, man du ma wax ak ko mature. Donc nit ñi bu ñu xamul, ku xamul xamul, dañuy trompé wu âge, dañuy trompé wu ci âge am, parce que li ñuy wax dara exact ci, parce que ñi koy bind amuñu benn certitude. Man joxuma leen sama date de naissance, moom joxu leen date de naissance am. Tollu ma fenn, damaa toll ci jur comme yeneen jéeg yi toll ci jur. Kon maa ngi, en tout cas maa ngi remercier ñëpp partout dans le monde, bàyyuma kenn, mag, góor, jigéen, ndaw. Di remercier fii ñi nga xam ne ñu ngi ci baatin ak zaahir, maa ngi remercier ñëpp. Man jàmm laay dox, jàmm laa bëgg. Bugguma sax détail, bugguma ku ma ci waxaat dara. Keneen ku ci wax dara nag, Yàlla mu ngi ci sa kaw. Man nekkuma ci leneen, ci jàmm rek laa ne ak tawféex ak taysiir. Di ñaanal ñëpp ci barki Serigne Babacar Sy, lu ci waay bëgg ci lu baax rek, Yàlla sunu borom defal la ko, duma ci waxaat.
Voilà, mi ngi noonu Omar bun Xataab. Ñii nag ñoo nekk victime yi nga xam ne ci internet bi weekend bi fës nañu lool. Ñii di croix soxna si di ko wax wax ju ñaaw, ñii di croix xale bu góor bi di ko wax wax yu ñaaw. Et pourtant li ñu def lépp moom, boo delloo ci diine, kenn nekku ci toor, kenn nekku ci toor, ndax sëy la bu ñu takk ci farata ak sunna. Ndax jaadu na ginnaaw bi sëy bi amee ay wax yu ñaaw di ci jóg, ñu naan xale bi lu muy def ci mère bi, mat na ko sët ak mat na ko maam ak nangam ak sàngam waaye?
Waaw, man de lenn moom mun naa ko jàpp mooy mère bi mën na bëgg xale bi.
Waay.
Mais xale bi, est-ce que bëgg na mère bi?
Xale bi.
Waaw, loola mère Loola mère bi du ma ko wax dara, daam bi nii du ma ko wax dara, mais xale bi laa bëgg waxal man.
Omar moo tax mu takk ko. Xale bi.
Waaw, li bëtigu laay doon wax sànq, 30 ans ci kanam na sóoraale 30 ans ci kanam.
Mais mère bi du xam du mag yooyu, Omar.
Non, wax man du ko mère bi moom.
Yow xale bi ngay waxal.
Teg naa ko ne en attendant.
D'accord, aci waxal xale bi.
Xamoo ji nga dina.
Gàtt xel mooy ki jàpp ne àddina tey la yam. Ji nga lu ko mère bi bëgg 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 ci àddina, mun kaa gën a bëgg ndeyam. Koo jëndee sa ndey rek, sa ndey ko gën. Maanaam bu dee dafa jàpp ne mère da ko bëgg ba pare pour sëy ak moom, defal ko àddina ak li ci biir. Na sóoraale ndeyam ji ko ufoon, ëmb ko 9 weer, tàggat ko ba nit mun ko gis bëgg ko. Loolu il faut que mu bàyyi ci xel.
Moom xale bi.
Waaw, ba li muy dugg na neex ndeyam. Bu mu ko doon conseil, lépp lu muy dugg ci àddina na neex ndeyam. Ji nga tey mën na neex, may ëllëg mën na naqadi. Te bu boobaa da ngay soxla say bokk. Te bu boobaa bu wéetee, bu ñëpp dayee, ndeyam rek lay gis, parce que ndey mënu bàyyi doomam. Waaw, man côté boobu bi ma dégloo yaay ji dem, man bu ma njëkkee dégg mariage bi, man def ma problème, ñoom ñaar ñoo xam. Mais bi ma déggee yaay xale bi, dama commencé di yedd xale bi.
Yedd xale bi.
Maanaam bu mu ci tàngal xolu ndeyam. Te man képp ku ma di xelal ci àddina, ku ma tàggu ci sëy, xamul ma lay laaj: say waajur est-ce que ànd nañ ci? Buñ bañee rek dama naan la defal nànk, parce que ëllëg a tax. Kon xale bi na bàyyi loolu xel bu baax a baax, parce que ay conséquences mi ngi ci kanam.
Ci sëy bi.
Waaw, ñaanalu ma leen ko. Xale bi day gone te fekki ay at day namm leneen te day bëgg leneen. Est-ce que dame bi dina ko supporter?
Pour mu takk keneen ëllëg.
Waaw, parce que góor la. Parce que des fois gars yi def comparaison noonu, des fois nga gis paa bu takk xale. Jigéen a góor yamuñu situation boobu.
Leneen loolu Omar, bu dajee ci mère bi, est-ce que li nga naan dina namm leneen, bëgg leneen, bu lépp dajee ci ki mu takk, est-ce que problème dina ci am?
Dina bëgg doom.
Mère bi nee na mi ngi jur ba tey. Omar, kii xale la.
Du ma ci sa 50 ñaata. Waaw, loolu garaawul.
Kii xale la.
Waaw, nan nga garaawul, garaawul, vie privée mère bi la. Xoola mère bëgguma wax ko dara. Beneen bi ci topp mooy moom en tant que góor bu demee ba bëgg leneen, bëgg moroomam, est-ce que mère bi dina ko supporter? Est-ce que yooyu yëpp mi ngi koy sóoraale ëllëg?
Ok.
Parce que tey dafa neex, dafa nekk ndaw, dafa am doole, mën na am, amal na njariñ mère bi. Njariñ loolu mën na xëy di wàññeeku di dañ. Miineel aussi mën na juddu seen diggante, parce que ki ngay dawalal mu xeemeem la di la xool nii sa jeunesse bokkul ak koo xam da lay fanaanoo. Après ngor moo fay des. Est-ce que ngor googu mi ngi ci? Est-ce que miineel googu bu amee, miineel bu amee rek yabel am, miineel bu amee rek sàppi commencé am. Te yooyu yëpp day am ci sëy ëllëg. Te xale bi dafa am un avenir bu mu war a tabax pour ëllëg. Na sóoraale frère am yi ak ndeyam ji di wax, na leen déglu bu baax, bàyyi xel ci loolu. Du ma ne ko nag toogal ci sëy bi wala nga génn ci, mais bu doon man may moom.
D'accord.
Ba may jóge ca dëkk ba, dama tàggoon sama ndey doogu ñëw Ndakaaru. Balaa may dugg ci dara, dinaa dem sama waajuru jigéen.
Waaw, mais yéen tubaab Yéen le coup est déjà parti.
Ne ko, ah. Non, le coup est déjà parti, mais ak lu mën a am. Côté boobu laay côté boobu Laay yeddee mère bi.
Am na am na ba pare moom.
Mère bi aussi tamit bu ko xoolee woon ni doom ji mu jur, mun na am duñ egg ci sëy. Dina ko jàppale, dimbali ko, taxawu ko, te duñ egg ci sëy.
D'accord.
Waaw.
Aywa, bu xajee rek li waa ji waxaat, ñu daal di dellusiwaat. Ma jigéen yàgg na fee am sang bi alayhi salaatu wasalaam, ki nga xam ni ëllëg ku jaaxle ci moom ngay dem. Keroog bi mu tollee ci wut soxna, suñu yaay Xadija defoon na lu mel nii, boole kook ay nit ñuy dem di commerce def ak yëf. Bi mu demee ba gis ko ci jub, ci maandu, ci lépp, dafa yónnee xaritam bu jigéen ni ko nañ ko doxal kii. Te boobu magee na ko lu baree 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 bare. Ndax nag bu ñu tollee ba jamono jii mu répété waat, jar na li xew ci réseaux sociaux yi, famille génn naan nañu delloo suñu doom, mère bi naan damay sëy ba dee ndax bëgg naa ko, moom laay sëyal. Est-ce que jar na yii yëpp?
Waaw, sooy bu dangaa wax lu am solo te sénégalais yi des fois dañu ci bàyyi xel. Am na benn waaraatekat bu ma doon dégg mu naan Yàlla wane na nit ñi exemple bu nekk, mais à chaque fois da ngay gis nit yi il faut ñu am loo xamante ne nii dañ koy teggi te loolu baaxul. Te balaa may ñëw ci yaayam, d'habitude da ngay faral di gis ay xale yu góor yoo xam ne ay jeunes lañ. Ñu nekk ay ndaw dem tukki, dem gis ab màggetu tubaab bu nga xam ne daanaka day am 80 ans wala lu sori loolu. Ñu takk ko parce que peut-être mère ba man bëgg nañu këyit, bëgg nañu ku leen dimbali financièrement, te du am problème ci famille ku góor ki nekk fii Sénégal.
Donte ne meeru tubaab bi daa am xaalis.
Donte ne meeru tubaab bi dafa am xaalis. Te am na ñoo xam ne sax duñu nangu sax maye sëy boobu noonu. Te teewul Yàlla mi ngi leen di dimbali ba takk na ko ba mu ngi sëy ak moom te bokkuñu diine. Te am ngeen nu ngeen wax ne góor bu nekk ci diine l'islam mën na takk ku nekk jigéen bu liiwul, par contre si jigéen lañ ko nanguwul. Léegi pourquoi mu mën a loolu mënul ñu mën ko jàllale ñun ci suñu biir xel yi, Léegi lii nii am, ñii ne lu tax lii amul. Léegi beneen problème bi ma si xaw a jaaxal tuuti nag mooy bi ma dégloo mère bi, gis nga sëy nag sooy bu loolu lépp dëgg la nag, ay ñaari moom suñu bëggantee ñu takkantee moo gën fuuf ñuy def loo xamante ne ni Yàlla suñu borom àndu ci. Te lii su ma déggee borom xam-xam mel ni aaye wuñ ko, puisque expliqué nga ni yonent bi lii la defoon. Te ay góor a ngi fi nekk di dem di takk ay màggetu tubaab. Léegi nag yaay ji, man maa bëggoon moom xale bi mu dem jéem a wuti bénédiction yaayam.
Dem wuti ji.
Genre mu jéem a fexe yaay ji nu mu àndee ci sëy bi.
Sëy bi, ok.
Loolu rek man loolu laa si gis comme inconvénient, parce que tamit dañuy wax ne ay sëy moom peut-être waajur bëgg nañ muy ci ànd ak yi ni mel, bu ci àndul après tôt ou tard di nga gis conséquences yi, mais peut-être mën na dabuwaat. Bi nga li ngay wax naan le coup est déjà parti sax, bu demee dabuwaat yaayam, parce que yaay ak doom daanaka bu ñu waxtaanee rek déggoo dinañ am. Mais man moom wax dëgg Yàlla gisuma problème ci bi la sëy. Problème bi ma ci gis mooy leen demal nga jéem a sàkku ji sa yaay ànd ci bi la sëy, bu fekkee ni bëgg nga continuer ak ndaw si. Mais quant à moo ko mag ak magu kook yooyu yëpp, c'est des détails, parce que moo gën tamit di dem di def ay loo xamante ne ni Yàlla gërëmul, kenn buggul.
D'accord.
Voilà.
Jërëjëf suka. Mbir maa ngi noonu, ma ngay toj ci réseaux sociaux yi. Omar nag yedd na xale bi, nee na moom la sañ a waxal, wax na ko li mu koy wax.
Waaw, moom nee moom waxut ak mère bi vraiment.
Noo gisee mbir yi?
Mbëggeel di amul âge.
Amul âge.
Non, non, non.
Xol.
Waaw, xol, xol, xol.
Xol du màgget.
Déedéet, ku ne ngay bëgg vraiment, te mbëggeel amul âge. Mën ngaa bëgg xale bu ndaw takk ko. Ñun li tax mu takk ko, kii mën na xale bu ndaw la dem takk de. Xam nga Sénégal li kii wax sànq nii rek, kin fi invité woon. Ñooy kakatar, mooy kakatar bi noonu. Parce que nit da ngay takk xale bu ndaw boo xam ne amagul, mineuragul sax, ñun li tax mu takk ko. Dina ko lii, dina ko lii, nga xool mère boo xam ne da nga koo takk, ñun li tax mu takk mère bi. Te mbëggeel amul âge. Te waa ji moom xale bu góor bi li mu gis ci mère bi ba takk ko, moom rek a ko xam. Mère bi tamit li tax mu gis xale bu góor bu ndaw bi, mu doon xale boo xam ne xale la moo ko mag fuuf, mu gis ko bëgg ko nangul ko sëyam tamit nañ xoolaat loolu. Comprendre nga li ma bëgg a wax? Ku ne rek vice versa la, ci nii ci nii nam, ndax mère bi moom it war naa mën a am njaboot, ay njabootam est-ce que ñoom it ànd nañ ci sëyam, sëy bi mu sëy ak xale bi, est-ce que ñoom dégguñu leen ñu wax?
Waaw, mais xale booy yi nag ay booy lañ, nañ yem ci doom rek.
Merci beaucoup, mais tamit mais bu leen neexee tamit ñu wax ni ñu kii xale la, déedéet.
Non, doom daa war a yem ci doom nag.
Déedéet nag, déedéet, déedéet nag, déedéet nag, son yi bu mais dama lay wax rek ni la mbëggeel amul âge. Man xale bu góor bi tamit dama koy wax ni ko comme li maa jigéen wax, na dem rek ci yaayam waxtaan ak moom, ndax mbëggeel amul âge de. Ku ne mën nga ko gis bëgg ko de. Amul âge de, wax dëgg Yàlla. Tu xool bëggante àndandoo nag noo tàkkalikoo la.
D'accord.
Voilà.
Njóogu.
Waaw.
Góor ñi de damay gis góor gu màgget a màgget a màgget ba dox sax da koy të.
Mu takk xale bu ndaw.
Mu takk lu tuuti naan mooy tànn sama bee jaaw. Te problème du ci am, mi ngi ci pénc mi. Waaye xale bu ndaw bii daal moom bi mu defee contraire bi, moom takk koo xam ne moo ko magee xëy na 10 at, 15 at jàpp 20 at. Nee nañu daal jaaduwul ba lu nekk ña ngi koy dégg ci réseaux sociaux yi. Sab jàngat ci lii.
Nga Yàlla na leen Yàlla dollee jàppale, suturaal leen.
Ñoom ñaar.
Defuñu leen loo xamante ni lu naqari borom bi la.
Waaye.
Li ñu def diine nangu na ko, moo tax ñu maye leen.
Waaye.
Donc parfois ñaari côté yëpp boo xoolee day metti ci ñaar ñëpp, comme famille bi li ñuy wax xale bi, famille bële tamit loolu la ñuy wax soxna si, te pourtant mi ngi koy muñ ak wax yi nga xamante ni moom la ñuy wax yëpp.
Waaye.
Su fekkoonte ni jàpp naa ni soxna si fo rek la bëgg, comme que xale bi nangul na ko, ñoom li ñu wax ni noonu la ko xale bi da, maanaam dañoo naan xelu xale bi, loolu la ñuy wax.
Dem na ba ni sax du
Kon bu soxna si bëggoon fo kese mën nay fo. Donc jàpp naa ni Waaw.
Tudd nañ ci mystique sax. Xalaat nañu dañ koo mystique.
Waaw, mais ak lu mën a demee rek, maanaam même bu fekkee ne ñoom dañu bëgg a wax ne contrôlé na ko, kon su bëggoon a foog moom mën naa foog moom. Mais taamuwut ngir foog moom, dafa ñëw affronter coow yi ci war a mën a am yëpp ak wax yi ci mën a am yëpp, dalde nangu sëy kii ñuy def nag li nga xam ne moom la wax sëy. Xam nga ñun tamit wax dëgg fa Yàlla nañu wax nag, bu fekkee ne dañ nekk ci diine, ñu wax ni ci diine lañ nekk, parce que buñ ñuy wax dañ ñu war a wax nañu ndax diine nangu na ko wala nangu ko.
Nangu na ko waaye.
Comprendre joxe nga fi exemple léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ñun dañuy wax ne par yenn saa yi dañuy roy yonent bi, mais bu ñu gisee koo xamante ni kii doxal na loolu, ñu ne non, nii war sa nekkee nii. Donc il faut parfois tamit ñu logique. Comprendre nga, logique boobu daf ciy baax. Bon, lii kii wax ma jigéen wax sànq tey jii, peut-être que ni bu fekkonte ni tubaab la takk, mën na takkoon Magum tubaab. Peut-être sax famille ba mën nañu ko wax ne ko jàppale ñu pour ñu nit ñu def lii ak ñu yéeg ak affaire yooyu, mën nañu am yeneen yoo xam ni mën nañ ko wax.
Waaw, wax nga dëgg de. Fexe la yóbbu sa jarbaat bi ak sa rakk bi.
Comprendre waaw.
Wax nga dëgg de.
Donc yooyu mën nañ ko wax. Donc ñaareel bi am na leneen loo xam ne am nit ñaa ngi avancé ci âge soxna si moom ci jëm boppam wax na ko, nee na wanut kenn ay kii am papier am ne li at nangam la am ak at nangam la am.
Du mag. Ouais.
Donc nit ñi ñooy imaginer di ko jox ay âge naan lii la ak lële, comprendre, mais loolu yëpp amut solo. Li am solo mooy takk gi. Léegi nag waajur yi nag léeg-léeg di ngeen réeroo, mais li am solo mooy doom li ko war mooy mu def li ko war digganteem ak waajuram.
Way juram, ouais.
Comprendre nga, am na ñu bari ñoo xam ne bi ñuy takk jabar seen yaay àndu ci, mais dañuy naxante,
Ànd ci ak seen famille.
Waaw, daa mujj réussir sax.
dañuy fo, dañuy dem def li leen war. Dina mer ci njëlbeen gi, mën nañu mer. Et puis tamit soxna si li nga xamante ni bi tamit moom it moo ko war ak ay kiiwam mu def ko.
Gorom.
Début mën na am jafe-jafe, mais après bu ñu demee ba xam ni kii kat dafa bëgg seen doom, waajur bëggut lu dul ku bëgg doomam, loolu rek la bëgg.
Dëgg la.
Ouais.
Il suffit que ñoom ñu dem ba génne seen xel ne yii yëpp du ay problème mu intérêt, du problème mu lii, du problème la, mais soxna si dëgg-dëgg da koo bëgg. Bu boobaa dañuy nangu, dañuy accepter. En tout cas xam nga bu fekkonte ni leneen la ñu mën a wax quoi, mais wax dëgg fa Yàlla man daal sooy bu ab sëy boo xamante ni bii dañu ko takk
Waaw.
Ci farata Yàlla ak sunna.
ci diine, amul dara loo xamante ni bii tere na ko daal, man jàppuma ni am na problème quoi. Li ci am nag mooy xale bi na dem waxtaan ak ay yaayam ak yooyu, fexe comme ni Omar expliqué mbokk ak yooyu, mu fexe lu rassembler.
D'accord.
Te jàpp naa ni soxna si ni ma ko déggee mu wax, xam naa ni dina def le tout pour jéem a def loolu, fexe jubóog ñi nga xamante ni bi ñooy ay njëkkeem ak goroom, def li nga xamante ni bi ñoo ko war, parce que loolu mooy yoon quoi.
Ndeysaan. Juboo am. Ndeysaan.
Ouais.
Waaw, parce que àdduna
Te kii Alaaji du mag yooyu sax.
La la bëggee xale bi?
Mais Alaaji du mag yooyu sax.
Ah, mais kenn xamu ko, mu Yàlla rek a xam.
Yàlla
Non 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 Omar,
Sëy Omar
Yàlla
xam nga
sëy.
rek a xam.
bul
bëggeel moom bu amee
Ak
Yàlla rek a xam.
rek
Omar sëy.
lan la ko xale bi bëggee maanaam?
Moom déggoo nee na
Yàlla xëy na
Non,
Omar.
kenn xamul.
mbiru sunu borom la, bëgg na ko la problème.
Moom daal xale bi day dawal rek, dawal mën a
Loolu la
Dawal aar.
xale bi daal daa mën a dawal, daa mën a dawal rek.
Omar, loolu moom nga koy laaj.
Ah, mais expliqué ko
Ah
Dégg Omar naan xale bi daa mën a dawal.
diggante yonent beeg yaay
Waaw daa waaw ba tey rek.
Non, xam nga li am daal xam nga
Xadija da koy expliqué bopp ko.
Ba tey rek.
Dégg Omar naan xale bi daa mën a dawal rek.
Waaw, ba tey rek mën naa dawal.
Dégg nga.
Daa mën a dawal rek.
Waaw, mën naa dawale fu ne, waaw. Waaw.
Astafurlah.
Waaw, daa mën a dawal rek.
Yow déggoo ni Omar di
Non, mais
xam nga
Dégg naa ko kay, waaw.
Omar, pourtant soxna,
xam nga ab sëy.
Xam ne mën a dawal moom paana ngi ci gasoil bu jeex,
est-ce que xam nga ne soxna si, waaw.
Omar,
lépp a ngi ci.
Est-ce que xam nga ne soxna si
Bu mënatul dawal léegi, bu xale bi mënatul dawal,
Omar,
bu xale bi?
Omar,
mënatul dawal.
Omar bëggeel amul ay
Omar,
Amul âge.
protocole bu faree
Omar,
Dina mën a dawal ba tey.
Non,
doo amee rek.
Omar.
chauffeur mu nee na chauffeur am la. Bu xale bi demee ba oto bi paan wala xale bi mënatul dawal pour jël.
Waaw, ba tey dina mën a dawal, dawal gi dina ko mën ba tey. Du paan, du paan, du paan, du mës a paan.
Omar, kii boo ko gisee xam nga ni mën naa am dafa teel a dugg ci sëy, mais ndaw si nurul mag.
En tout cas daal ñu ngi leen di ñaanal sunu borom dool leen. Non non, du mag, booy la.
Kii du mag.
Xam nga Omar a ngi nii naan mère bi tam leer na ma ne moo ko mag.
Kii dañ ko bëgg a màggetal. Moo ko mag Omar, yow yaa mag waay.
Kii yaa ko mag.
Non, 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 non,
Yaa ko mag.
Wóor na Yàlla du mag.
pas du tout, pas du tout, pas du tout.
Non, du mag. C'est que jigéen, xanaa xamoo jigéen dafa gaaw a jigéen dafa non da nga waay da nga may déglu rek.
Man jomaaya ma mag.
Kii
Waaw.
Waaw, mais xale nga, mais tamit aussi
yaa ko mag Omar. Jigéen dafa gaaw a loolu.
Waaw, dafa gaaw a
Mais pareen saay am na ñoo xamante ni yow pareen saay dañ lay fekk, da ngay fekk ñoo xam ne man damay fekk ñoo xam defe ne mat nañ ma tànn te fekk ne bu ñu waxee seen at damay naan
ay problème.
Waaw, comme
Yaa leen mag waaye
non, yaa leen mag fop.
ni nga ma koy waxee rek te man xale laa.
Non, mais âge bi ñu wax ci internet bi nag.
Comprendre?
yow moom yaa ñu mag moom.
Non, âge boobu est-ce que dañ koo
Ala non, maa
Ah, chaque jour mu def ma ko
kii déggoo
jigéen moom xale la.
Mag la de.
lim la wax.
Déedéet, xale
Bul sukkandiku
man te man
la de.
ci âge internet
xale bu ndaw laa.
Mage xale la.
boobu.
Mag la.
Mage bu
Loolu la rek.
Mag
Bul
waxee da nga xam ne xale la, xale la.
la. Du génne carte d'identité,
sukkandiku ci âge boobu.
Déedéet,
mag la.
Ma ne la ak ñoom ñii chaque jour ñu ne ma mag nga te man xale laa.
mais bu kenn sukkandiku moom daal xol bëggeel amul âge, tu xol bëgg amul âge.
Mbëggeel ay amul aay.
Waaw, tu xol bëggante ànd noonu tàkkalikoo la.
En tout cas daal booy bi daal man li ma koy conseillé mooy na jéem a dem convaincre yaayam,
Vraiment, te di leen Yàlla leen Yàlla suturaal vraiment.
Yaayam
waxtaan ak moom.
Waaw, na dem
kase
Comprendre nga?
waxtaanee ak yaayam rek.
Loolu mooy li nga xamante ni parce que yaayam bon peut-être mën na am lu ko kii, mais bu demee ba yëg ni wax dëgg fa Yàlla fii mbëggeel doo nga fi dox, je pense que ni loolu yëpp
dina bàyyi.
Te gis nga te yaay bu bëggee, boo bëggee sa doom rek mu bëgg la.
dina bàyyi quoi. Doom léeg-léeg yaay mën na mer, mën na kii, mais après day wàcc.
Day wàcc, surtout nga bëgg sa doom.
Donc il faut parce que attention, am na ñu bari ñoo xamante ni bii tey dañu désobéir ay ndigalu waajur, peut-être moo leen yóbbu sax ci benn niveau boo xam ne yaay, parce que yaay da lay bëgg ba par yenn saay da lay xañ sax sa intérêt.
Da lay bëgg protéger sax sa bonheur añ na sa
Ndeysaan,
Souvent par yenn saay day am,
bonheur.
waykat ba wax na ko dina la bëgg ba sànq.
par yenn saay nga gis, voilà, c'est que par yenn saay il faut nga daadee am yoo xam da ngay jël sa yeneen dogal, xam ni kii lii xamut nu mu demee,
Youssou Ndour mën a way Allah
Waay.
mais nag yow tout en sachant que ni kii kat sa waajur la, loolu yow moom bul ko mës a perdre. Ak lu sa yaay mer mer bul mës a perdre loolu, xamal ni am na sañ-sañu mer, am na sañ-sañu wax la lu ne, loolu nga garder ko, comprendre nga, loolu pour yow la, nga def li la war sa digganteeg moom.
Dama ne voilà. Day sëy daal, na dem seeti
Sa way.
Waaw, donc
ay gorom.
xam ne te yaay aussi, yaay
loolu la quoi.
Voilà, day sëy, na dem seeti ay gorom.
perception bi muy am ci doom mooy Doom ji bu amoon 50 ans ba léegi day jàpp ni gone la.
Merci
Fi mu toll nii ñoom xamuñ ni.
Yaay.
Kii soo sooy fi mu toll nii kii mag la.
24 ans.
Majeur la.
24 ans.
Kii di borom ku war a yor kër, war a kii. Mais fi mu toll nii yaay ji fi mu toll nii moom Boo déggee ko wax comme bébé buy soog a judd.
xale la ci moom. Naan néegam bi sax daaw ci génn. Jeex na sooy bu.
Aywa.
Yàlla na Yàlla bàyyi nag sunu yaay yi.
Non, non, dana ko def.
Dañuy protéger nag.
Incha Allah.
Yal na leen Yàlla jàppale.
Kon boog mi ngi noonu, maire bi na samp rek te xam ni famille bi nañu muñ.
Moom koy samp.
Dana metti nag ci njëlbeen gi, wax yi jóge fu nekk dana metti, waaye comme jaamu Yàlla la, ah, maire bi su góorgóorloo mën nañ ko accepter léegi du yàgg, incha Allahu rabbi. Te moom na nangoo sëy moom itamit, bu mu ci dugg, bu mu déglu benn détail. Voilà.
Am na solo sooy bu.
Omar, Yàlla na nga am
xaar vraiment lii lañ doon xaar ci yow, ci li nga xam ne rek moom moo di émission.